Ci forme garab boo xamante ni vraiment guy gi bu naatee, yaakaar naa ni dina naataale réew mi yépp. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw.
Parce qu'il faut dire que aussitôt après, il y a eu beaucoup de polémiques. On avait dit que le projet 4000 personnes ñoo ko bind. Par la suite, on dit que ça a été réalisé par le cabinet de monsieur, comment il s'appelle encore? Dina ñëw sama xel. Yooyu noonu yëpp itam.
Cabinet bi ko job mooy ki ne moo joboon PSE bi, xaw ma loolu laa dégg man, le gars là xaw ma ko. Il paraît dañ ne moom moo job, moo bindoon projet bi, projet PSE bi moo ko joboon. Plan Sénégal émergent.
Yeah, moo ko présenté.
Mais xam nga Man na fi man du ma gis pays bi naan deux daa daw, déedéet. Bi fi gars yi nekkee di wax sikku Macky Sall, di wax sikku Sonko, bàyyi sikku Macky Sall mi yor pouvoir bi, dama ne leen man du ma gis sikku Sonko, sikku Macky Sall laay njëkk gis. Moom mi ma jox pouvoir yépp, ma jox ko gendarmerie, jox ko police, jox ko justice selon texte yi, jox ko lépp ba pare mu def ay yor ay sikkam, waxuma ko, may topp koo xam ne joxuma ko benn responsabilité di wax ay sikkam. Man du ma, maanaam man du ma gis pays naan deux daa daw. Balaa maa wax waxi projet, laaj naa leen projet bi nag, taxaw naa ne mais ana projet bi?
Présenté nañ ko keroog.
Ok, léegi nag ñi nañ bàyyi projet bi ñu déroulé xool. Comme projet bi moom jël na temps boobu yëpp, xëy na bàyyi projet bi ñu déroulé wu. Gis naa ci nag am na yu ma ci xool, gis naa ne yu bari daf ci méngoog sax, presque boo seetee pour Amadou Mahtar Mbow proposé ñu ko bu yàgg ci assises yi, bu yàgg sax ci assises yi, assise nationale laa la wax. Soo weddee demal nga xool assise nationale yi, nga xool proposition yi Amadou Mahtar Mbow doon def. Yu ci bëri ñu ngi ci projet bi, mais ba tey baax na, nañ ànd rek doxal loolu.
Nañ ko appliquer rek.
Nañ ko appliquer rek, mais dama gëm ni loolu projet, plan ak lu mu mën a doon, essentiel bi dëggantaan mooy ñu moom suñu bopp d'abord. Boo moomul sa bopp, Boo autonome mënoo, yow moomoo sa xaalis fooy avancé, yow garanti woo sa xaalis fooy avancé.
Autonome du blanc.
CFA muy colonie franco-africaine, terre bi sax dañu la moomoo, ay entreprise française ñoo fay jóg. Yow sa pétrole, bu fekkee ni xaalis bi moomoo ko, xaalis bi ki koy garanti France la nekk, kon kay sa pétrole waa France moomoo. Ah, yow koo xam ne ay kii rek la lay jox, nga jox ko li nga am yëpp, yow fooy développé? Parce que France ñoom ñoo garanti xaalis bi de, garanti xaalis ay kii kese la, ay kii garanti ko or, garanti wuñ ko dara. Te ñun yor suñu ay mine d'or fi mu nii, mine d'or bu dul jeex boo xam ne depuis jamono yi boo xam Sabodala ñu ngi fi jël ay or di ko yóbbu. Lan nga dégg ñu wax aussi pétrole bi ñu si wax, li ñu waxoon ne dañuy xoolaat, dañuy on va aller revoir kii, revoir contrat yi, renégocier les contrats. Zircon bi lu ñu ci wax, lu ñuy wax ci uranium bi, lu ñuy wax ci marbre bi. C'est-à-dire yooyu gis naa ñu naan phosphate bi sax, loolu c'est trop, gis naa ko ci projet bi, ñu ne phosphate bi dañuy fexe phosphate bi di servir foofu noonu, di servir secteur bi mu nekk noonu quoi. Loolu aussi baax na pour par rapport ak loolu moom ba tey baax na quoi. Gis naa ni idée bu nice la, mais man en réalité dama ni indépendance bu amul,
Yooyu yëpp du mën a nekk.
Dara mënul nekk, mënoo avancer. Fekk yaa ngi liggéey tubaab bari. Ci démb yàggul la président Diomaye Faye yónni Ablaye Bathily, Ablaye Bathily, n'est-ce pas? Lu muy fi moom pas ndeysaan, moom la yónni mu dem delluwaat Mali, delluwaat fële Burkina ci gars yi waa AES, di leen wax pour ñu dellu siwaat ñoo fekk si leen ci CEDEAO. Ba léegi ñu ngi liggéey tubaab bi, mais ñoom lu ñu diggante tubaab bi ak France, nañ ñu ko wax ñu xam ko. Engagement yi ñu jëlee tubaab bi, nañ ñu wax ñu xam ko, ñun jaaxal nañu. Parce que gis nañ ñee ñi ngi évolué de. Mali ñu ngi wàcc wàññi seen denrée alimentaire, Burkina Faso ñu ngi évolué bu baax a baax a baax, def ay cagnotte de 100 milliards et quelques, di ñafe, di mën a góorgóorlu, di éviter yenn somme yi. Waxuñu ni amuñu ay prêt de ñoom, mais ñu ngi éviter yenn somme yi, ñu ngi ñafe ba Ibrahima Traoré xam nga lu mu wax, blé ba ñoom, blé ba Macky Sall wuti woon ca kii nu mu tudd ca Poutine ba ñëpp di ko clash. Ah, ñoom barki dem seen ministre des affaires étrangères yi, femme boobu noonu, l'anglophone la, dem uti ko foofu noonu di fa wax ay Sénégal yi pain affaire yooyu. Tu te rappelles de ça? Mais ba Burkina Faso nee na ci kanam tuuti bu kenn demati fenn, ni ngeen ñëw mu jaay leen blé.
Ils produisent.
Waaw, léegi soo xam ñu lay wax non, ñooñu ñaata at lañ def, 2 ans lañ def. Mais yow lan, mais ñooñu dañoo dem daje, dañoo tàqali ko impérialiste yi. Après ils vont dire non, y a des, am na ñooñu ñu ngi nekk di emprisonner ay activistes, di tëj ay nit. Ñooñu dañoo am technologie militaire russe bu la ñuy topp. Activiste bu ciy jaay, xam nga africain dafa mën a jaay ngorom, activiste bu ciy jaay sa ngor di diggante ak tubaab bi dañ koy xam. Dañ koy xam ne la nit waxu président bi ne ko diw mi ngi jaay combat bi nangam nangam, ñu arrêté la. Africain xam nga leen bu ngeen fay xaalis ñu jaay seen ngor. Ils sont en train de financer toi, ils sont en train de tout faire pour jaxase Mali, jaxase Burkina Faso, fay ay nit ñuy créer ay jihadistes, ay rébellions di dugg foofu pour saltel pouvoir boobu noonu. Yàgg nañ ko def. Léegi nag ñoom loolu moo tax technologie bi lëkkaloo kii bi Russie yi am solo, parce que technologie militaire da lay dimbali nga mën a repérer tout ce qui est les vendus là, système bi français yi di def ak lépp. Moo tax ñoom bëgguñu Russie, Sénégal lëkkaloo ak kii ak Russie.
Karim.
Donc Nafi, lii daal man mooy message bi quoi.
Sa émission dafa mel ni jeex.
Waaw, d'accord, mais lii daal xam nga Nafi, man mooy problème bi quoi. Ñun amuñu benn xarma yàlla ak kenn.
Suñu devoir mooy leeral bopp Sénégalais yi. Amul fen, amul naxante, amul wor, amul kañaan. Xam nga la moo am solo ne Sénégalais yi ibbi seen bët te xool baax fan la ñuy taxaw. Réew mi duñ ko bàyyi ci loxo yi kenn koo xamante nii da ngay jàpp réew mi di ko fooy wala nga jël réew mi di ko delluwaat fa ko Macky Sall defoon. Duñ ko nangu parce que Macky Sall système bi la. Yow doo ñëwee delluwaat ko fii li fi nekkoon, dañ naan la yaa ngi système ba tey. Moo tax ñu ne bu fi kenn waxati anti système. Nit ñi ñu topp Yàlla te bàyyi nit ñi topp si yaakaar bu tas ak lay mujj. Waaw.
Karim, kontaan naa ci dalal la. Question yi ma bëggoon laaj bëri na nag, mais malheureusement on est contraint par le temps. Je vois même qu'on a dépassé un peu le temps, mais c'est pas grave.
Ñoo far.
Kontaan naa.
Li ñu war a wax dafa bari.
Dafa bari, xam naa dinañ ko def.
Amul benn problème.
Dinañ ko def deuxième round.
Amul benn problème na fi maa lay bëgg bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax. Nomination yi nag, pour faire vite, barki démb nominé waat nañ yeneen xale ci conseil des ministres, mais dañu waxoon dañuy def quand même appel à candidature pour les postes postes yi nga xamante ne nii ay postes yu am solo la. Waxoon nañ ni danañu def appel à candidature. Da ngay gis sur la toile ñëpp di laajte fan la ñu mën a postuler, est-ce que appel à candidature boobu ça tient toujours? Mais loolu je pense que bokk na ci.
Na fi dégg ñu ñoo appel à candidature bi chef de quartier lañ koy def, dégg ñu wax loolu.
Dañ ko waxaat.
Kon dégg loolu yow foo ne.
Non, loolu.
Non, nee nañ appel à candidature kenn ci ñoom seen kii nee na appel à candidature chef de quartier lañ koy def.
Chef de quartier.
Waaw.
Kon
Ah, gisoo Déthié Fall mi jógee.
Déthié tamit, Déthié moom sax kàddu.
dem Waaw, moom laa la expliqué, déggoo xam nga.